Thank you very much.
Abdou, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay du.
Tey ñi ngi Gambia People.
Waaw.
Diggante Ama Baldé, Modou Lo ak Eumeu Sène, Tapha Tine. Dëkk bi ñëpp mbég nañu. Ndax condition yi ñu nekkee, ku ko xool xam ni macha Allah. Foofu la ñuy njëkkee, ñu teg responsabilité bi sa loxo. Mu jaar yoon, macha Allah. Abou Ndour lay nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoo lay seet.
Di la nuyu yow, di nuyu waa Bour Prod production, di nuyu waa Akhou Lamb, di nuyu waa Sénégal yëpp. Am mbégte, waaw, ni nga ko waxee noonu la. Ah, moom mooy yoon.
Dëgg la.
Journaliste nit la.
Ndeysaan.
Journaliste du bàyyi ma.
Dëgg la.
Journaliste du maanaam nit la, te en tant que tel dañ ko war a jox cër bi nga xam ne moom la yellool.
Dëgg la.
Te loolu laa gis ne loolu la ñoom bàyyi def. Bu ñuy ñëw jox nañu bis boo xam ne dafa mucc ayib. Xoolal, ñàkkuñu koo mérite. Parce que ay nit yàgg nañ ci biir. Waaye bu leen neexoon nit ñu bañ ko def. Wala ñu jël bis bu leen neex, maanaam qualité bu leen neex dox jóg. Mais bis boo xam ne la bu la neexee da ngay tëdd nelaw ba fàtte. Climatisé et tout, loolu tamit vraiment ñu ngi leen ci gërëm. Bi ñu ñëwee gis nga dalal ñu foo xam ne gis nga leen di kaf di foo di ree.
Walaay walaay, gaa yi noonu.
Lekk ba suur.
Ndeysaan.
Yaa ngi gis ku bëgg a naan.
Ndeysaan.
Naan ba mandi.
Ndeysaan.
Yaa ngi gis donc ku bëgg a sangu sangu. Mais je pense que c'est des conditions minimales. Xam ne la nit boo ko jëlee Sénégal indi ko fi nga xam ne mooy Gambie. C'est y a un minimum de confort boo xam ne waroon nañu ko te vraiment ñu ngi koy def.
Wane nañ ko.
Ba léegi donc bàyyi bi nga xam ne lépp la jël teg ko sama loxo ci wàllu presse bi. Maa ngi koy gërëm. Di gërëm Aziz ak ñi liggéey ñëpp.
Loolu mérite la.
Vraiment mérite la.
Doyen nga.
Am na solo, waaw.
Dafa am solo.
Mais bu ko neexoon it moom mën na ko bañ a def.
Dëgg la.
Waaw, vraiment maa ngi ko ci te def naa yéen itam ñi ma nekkal. Maa ngi def sama kéem tolluwaay kàttan.
Ndeysaan, walaay. Sànq ba léegi yaa ngi daw si añ yeeg.
Voilà.
Ndox yeeg.
Voilà, loolu mooy yoon.
Nit ñi bekk ataaya yeeg yooyu.
Nit ki bu la dénkee, bàyyi lu ma 35, 45, 50 personnes, ne la yow laa wóolu pour nga jiital ma.
Dëgg la.
Parce que ànd boo gis dafay am ku jiitu.
Day am ku jiitu.
Ëppale woo leen dara.
Walaay.
Gënoo leen a mën dara, gënoo leen xam dara, mais da ngay jiitu pour.
Walaay.
Waaw, loolu tam bu ko tegee sa loxo nga war a defar. Bon, je pense que lépp loo mën rek war nga ko def pour vraiment jéem a satisfaire li nga xam ne mooy gars.
Lu am solo. Mais Abou Ndour, tey Ama Baldé laay njëkkee ak ki nga xamante ni moo di Modou Lo.
Oui.
Naka nga gisee forme mbër yi?
Waaw, forme mbër, xam nga c'est dafa am forme booy gisal sa bopp. Gis ko nii si bët. Ak la forme apparente. Man, ce que j'appelle la forme apparente ak la forme réelle. Forme apparente bi mooy Modou Lo ko gis keroog ci combat bi mujj. Stade du ban combat la woon, mooy bi kii di tëgg, Youssou Ndour ak moom mooy Mor Kankang.
Youssou Ndour ak kii bi, Mor Kankang.
Gis nga Modou Lo ba mu feccee yëngu. Nga gis ko Modou Lo ba nga xamoon démb ak barki démb moom nga xam. En tout cas ci li ñu doon gis. Kon jàpp nañ ne la forme apparente, elle est là. La forme réelle aussi mën nañ am njort la. Mën nañ am njort bu rafet ne la forme réelle aussi, elle est là. Donc loolu la ñu xam ci Modou. Bu nu indee leneen wala mu def leneen moo ñuy bett. Waaye bu ñu Modou indee loolu du ñu bett. Ama it ku ko xam-xam ne mosula bëggee combat ni mu bëggee bi combat. Parce que maay bëree combat royal, ça n'arrive pas à tous les lutteurs. Combat royal dañ koy compter. Loolu jàpp nañ ko mel ni Ama Baldé. Yàgg am ngëm-ngëm ne. Yàgg am gëm-gëm jàpp ne war na am na lu mu mën ci ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Jàpp naa ne defe naa war na liggéey ak nangam, defe naa di ko xalaat sax, di ko laam-laame. Defe naa wax bu yàqu la. Loolu laa gëm. Ko gisee jàpp nañ ñu bari jàpp nañ nekkul en forme. Mais yaakaaruma ne li ñu dàq combat bépp ak fi combat bi tollu Ama, yaakaaruma ne Ama di xale bu ndaw dara terew koo liggéey. Yaakaaruma ne ñeme naa toog ba ñëw keroog ngemb ñu naan liggéey nag liggéeyul wala liggéey. Loolu defe naa yaakaaruma ko.
Mais Abou, tey comme ni nga ko décortiquer li nga xamante ne moo di forme mbër yi, ñëw nga si. Mais jàpp nga ni combat bi dina jeexee si mbapat?
Waaw, Modou Lo Ama Baldé bu jeexee si leneen lu dul mbapat, man daf may bett. Donte nag kii di kii nga xam ne mooy Modou Lo doon na fi ay nit ñu daal ñàkku la mën xeex. Ndax Modou Lo combat rapproché bu amee bu la koree di la dóor. Gis nañ fi ñu mu dóor ay nit ñu daanu. Kon nag ñàkku la mën dóor. Dóorkat la. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy c'est constat. Muy lam waaye Modou Lo aussi mën na bëre. Mën na bëreem, ke kenn dootu ko natable. Mën na bëre ba fu bëreem. Pare aussi nga am na endurance ci wàllu lamb. Loolu tamit dafa bokk ci ay force am. Mooy Modou Lo mën na di bëre suba ba ngoon. Loolu nag yombul. Te aussi ki nga booy bëree ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Bëreetu Ama Baldé dama jàpp ne bu ko Modou Lo mënee dékku, maanaam 2, 3, 4, 5 premières minutes Ama Baldé, su ko Modou Lo mënee dékku, c'est-à-dire que mbaar boobu Ama Baldé di mbaar di janoog yow, mbaar la rek jëm sa kaw, wala ne la da nga bu la neexee combat bi day jeex, bu la naqaree combat bi day jeex.
Loolu bu ko am Modou Lo mënee dékku, su Modou Lo mënee def ay décalage de jambe, deux pas en arrière, trois pas en arrière, ba mën a xeex wala mu mën a jàppante ba moment boobu jeex, def naa ne combat bi mën na metti si ki nga xam ne mooy Ama Baldé.
Kon tey jàpp nga ni combat bi bu yàggee trop trop day nakare si ki nga xamante ne mooy Ama Baldé.
Non, parce que Combat yi yàgg yi Ama Baldé bëre yëpp presque da ko perte. Yàgg yàgg dëgg. Combat bi contre Malick Niang moom moo xaw a yàgg mu gagné, mais gis nga ak façon ba. Waaw, gis nga ak façon ba sonnoon lool. Sonnoon lool. Donc gis naa ne Modou nag yàgg naa bëri ay combat yu yàgg yàgg yàgg. Moom loolu loolee entraîné. Boo ko fekkee fee muy jàmbaar muy entraîné, da ngay gis ne moom da ngay day entraîné ak ay gars yi ba pare ba gars yi ñibbi, mu dem julli timis, ne nekkaat si géej gi di entraîné. Donc mën a bëre pendant 2 heures ou 3 heures de temps. Loolu ku ko amul endurance mënoo ko def. Kon nag Modou Lo du mbër mu ñuy sa saax saaxee. Mbër la boo xam ne bu la yóbboo à l'usure, la plupart du temps boo ko daanelul si 5 premières minutes, Modou Lo pour nga daaneel ko day xaw ma métti. Te man dama naan Modou Lo Ama Baldé, soo nee Modou Lo Ama nga ne doole. Jàpp ma ne Ama mën na ëpp Modou Lo doole. Soo nee xeex, si Modou Lo lañ ko gën a xaar que ci Ama. En tout cas li ñu wanee ba fii, loolu lañ gis. Bu dee bëre it, ñoom ñaar ñëpp mën nañoo bëre, waaye dama jëfe ne li Modou waneegum ci bëre, man li ma gis, gisaguma Ama Baldé wane ba pare. Li ma waxoon ci Balla Gaye de Boy Niang laay waxaat. Su doon palmarès rek, Boy Niang du bëri ak Balla Gaye. Loolu laa gëm, parce que adversaire yi bokkuñu. Waaye nag teewul Boy Niang bu keroog dañoo ne ana ba Balla Gaye, le Balla Gaye qu'on a connu contre Modou Lo, contre Yékini, contre Tyson, il était vraiment méconnaissable ce jour-là. Loolooy lamb. Waaye Ama Baldé, dama naan Modou Lo bu doon palmarès rek, Modou Lo du ko jël. Waaye nag làmb leen boole. Mais bu doon palmarès rek, boo xoolee ñi kii bëree, parce que Modou ñu mu bëree quand même, bëree presque ay roi des arènes. Modou trois défaites la am, waaye ñaari nit a ko daan, muy Bombardier ak Balla. Te jàpp naa ne le double roi des arènes muy Bombardier ma daf ma daan du gàcce.
Dëgg la.
Balla Gaye da daan na ma du gàcce.
Gàcce, wallaay.
Te gis nga ne même bi ko Bombardier di daan, yóbbu na ko ardu ñaari yoon. Ak li Bombardier di pesé ak masse bi yëpp, yóbbu na ko ardu ñaari yoon. Loolu dafay wane ne Modou Lo am na quand même lu mu xaw ma nag, parce que toog na 4 ans, mu ngi bëgg a yàgg. 2019, 2019, 2023, ça fait 4 ans. Waaw, maintenant nag ñoom ñaar, kan moo si gën a mën a dékku loolu? Bon, je sais pas, la question bi loolu.
Mais ci état de forme yi quoi yi nga gis.
État yi.
État de forme yi nga xamante ni.
À peu près xaw naa ko wax, parce que dafa am une forme apparente ak une forme réelle. Forme apparente mooy damay gis saa yi rek mu am nu mu mel, ma ne mu ngi si état, mais est-ce que réellement loolu noonu mu mel, est-ce que moom moo ko moom?
Bu si meekoo nga rus.
Est-ce que noonu mu mel noonu lay bëree jour ba? Loolu dafa nekk une question. Mais Modou Lo, bu ko gisee keroog ci combat Youssou Ndour ak Mor Kankang, mu fecc ñàkk, da ngay xam ne mu am na lu mu yor, en tout cas la forme apparente. Te jàpp nañ ne Modou nag lépp lañ ko mën a reproché ba mu des ñàkk entraînement. Loolu moom ku ne xam na ko, ñu ko yàgg topp. Waaye nag Ama Baldé, bëgg bi mu bëgg combat bi ak ñeme bi mu ñeme ama Modou Lo, man loolu ma jaaxal. Te jël naa couronne bi, indi naa ko. Man maa si succédé à Mohamed Ndao Tyson, man maa si succédé ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène wa ci Pikine, indi nekk un troisième lutteur pikinois bi nga xam ne moom moo gàddu raaya bi indi ko. Loolu def naa amul lu mu jarul Ama Baldé. Te Ama it mooy li mu wax, dékku bi bu Modou Lo mënee dékku mbaaram mi, mbaar mi ñu ne nii rek mu dox ci kawam. Fii ko dama xamul ndax Modou Lo boobaa lu muy def, ndax da koy fekki. Dégg naa mu naan bu ñëwee dañuy daje. Waaye man gëw ma ne bu Ama ñëwee day daje moom.
Mais est-ce que nekkul Mais est-ce que nekkul danger ci Modou Lo, moom mi nga xam ne jëloon na combat, ñaari combat, muy Modou, muy kii Ama Baldé ak Boy Niang?
Bu gëm ne dafay def arrière.
Ñu gis ci jamono polémique amoon ci Boy Niang lay bëreel wala Ama Baldé lay bëreel. Mu mujjee jël Ama Baldé, war a bëreek moom ci lu mu gën a jege jege ci Le 5 novembre.
Waaw, le 5 novembre.
Ndax loolu du doon danger ci moom, mu perdre couronne roi des arènes ci Ama Baldé? Parce que Ama Baldé, comme ni nga ko waxee léegi, xiif na lool te yàqamti na bëreek Modou Lo, wan ko ko.
Combat nag léegi boo gis, dama fi ne combat boo gis léegi rek combat danger la, parce que fi ku mënul daan sa morom ci adversaire amul. Combat yi fi ne yëpp, ki ci mënul, ku mënul daan sa morom amul. Def naa ne Ama Baldé quand même, maa daan Malick Niang, maa daan Tapha Tine, doy na si mën a wax ne amul ku mu mënul daan. Surtout nag bu nekkee ci jouram, surtout nag bu stratégie bi mu indi, bu ko wóoloo mu mën ko appliquer, def naa ne amul ku mu mënul daan. Kon jàpp naa ne Ama Baldé amul ku mu mënul daan, mais nag danger daan Modou Lo nag yombul de.
Yombul.
Ah déedéet.
Parce que Eumeu Sène bokk na ci ñi dàq bëri ci Sénégal, te gis nga ba ñuy njëkk bëri, gis nga ni mu meloon ak yooyu. Donc c'était pas évident. Daan Modou Lo wóorul, parce que daan Modou Lo, am Modou Lo am na fit, Modou Lo dina entraîné ba am condition physique. Modou Lo am na gannaaw, te Modou Lo am na cumukaay. Lépp lu mbër di laaj daanaka da ko am. Kon nag daan ko daal yomb.
Wax nga ba tudd dàq bëre ci Eumeu Sène. Ñu gis ko moom ak Tapha Tine. Tapha Tine jël ko. Ndax pied droit bi Eumeu Sène di jiital dina arranger Tapha Tine?
Pied droit bi Eumeu Sène di jiital dina, man dama defe ne Tapha Tine bu tolloo tey ci làmb ci pied droit, pied gauche di ko arrangé, mooy de war na bàyyi làmb. Tapha Tine ci mbër yi ñu fi nekk, def naa ku ko gën a taxaw athlétiquement amul. Te Tapha Tine nag, bi ma gis mu ñëw contre Boy Niang, ak ni mu ñëwee ak ñi ma gis ci cumukaayam, ñoom Senghor kii, ñoom Senghor boobu nekk Joal, ñoom moon un di ay anciens lutteurs, ñu xam ne ni mu ñëwee korog, man jàpp naa ne daan Tapha Tine yombul. Waaye nag Eumeu Sène dafa di koo xam ne ku am ba bërekat la. Ku ne xam na ne te Tapha Tine soo ko bàyyiwul mu réfléchir rek, indi ko yenn combat yu métti rek, peut-être mën nga ko juumloo. Mën na juum ba li nga bëgg a def nga mën ko def. Waaye su Eumeu Sène mënul juumloo Tapha Tine fii ba suba, bu ñu bëree du.
Mais Tapha Tine, gis nañu am na problème boobu noonu bi mu dajee ki nga xamante ni moo di Boy Niang, pied droite bi.
Tapha Tine.
Nee nañ day am problème.
Tapha Tine, non, pourtant Tapha Tine amul problème contre Boy Niang. Tapha Tine moom moo dàq Boy Niang. Li Boy Niang di jiital droit yëpp da ko moo ko doon dàq.
Non, su waxee pied droit bi, gis na ko ci mel ni comme Ama Baldé ak yooyu. Pied droit bi nga xamante andi nañ ko ak Tapha Tine, mooy li ngay wax. Eumeu Sène bu juumloowul Tapha Tine, Du ko daan.
du ko daan.
Kon Eumeu Sène, combat bi li ñu ciy xaar mooy que mu fexe Tapha Tine juum, loxoom jug.
Indi xeex boo xam ne gëmu Parce que gaw ma mu taxaw taxaw ñu ne am njaay indi jóom.
Gëmu ko.
Gaw ma Eumeu Sène def loolu contre Tapha Tine. Gaw ma ko. Maintenant nag mën na ko indi laawam yooyu, ndax Eumeu Sène du dóor sax direct, dafay laaw. Dafay dóor muy ñëw, balaa mu ñëw sax force bi mu amoon sax dafay wàññeeku. Waaye nag bu la dalee it, wala dal na la dalu la, mu enchaîné ainsi de suite, nga bëgg a riposter ci biir riposter yi, boo mu tuulee bu këfee sa tànk. Na mu daane woon Lac le 8 avril de 2012. Boo dafay daan moom na ko daane noonu. Waaye nag bu juumte boobu amul, Eumeu Sène mën na am ay problème yu rëy devant ki nga xam ne moom mooy
Mais avenir, ñu delluwaat ci bu ñu tëjee ci ñenn ñi nga xam ne moo ñu fi indi ci Gambie. Avenir u Balla Gaye 2.
Avenir am ci làmb, Balla Gaye xale la ci âge.
Ñenn ñi ñoo ngi wax ne Balla Gaye 2 amatul.
Waaw, li mu wone moo tax, parce que nag Balla Gaye ba ñu gis doon bëri ak ñoom Coly Faye, bëri ak ñoom Ousmane Diop, indi la mu indi contre Modou Lo le 21 mars 2010, indi la mu indi contre Mohamed Ndao Tyson le 31 juillet 2011. Mu Balla Gaye boobu la ñu gisatul loolu moom, kuy seetaan làmb ku nekk gis nga ko. Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé en temps pour que Balla Gaye, parce que nekkul mag mag noonu, donte nag def na carrière boo xam ne bu mucc ayib, waaye ci wàllu âge nekkagul. Waaye li mu woneegum, defe naa am na lu mu war a liggéey, am na quand même un gap, am na lu mu war a liggéey, am na lu mu perte, am na lu mu yoroon yoratu ko, surtout côté condition physique, côté maintenant mental ak assurance ak li nga xam ne, parce que loolu tamit dafa am solo ci nit. Parce que bi Balla di bëreeg ñoom Modou Lo, ñoom Baboy, ñoom Tapha Gueye, ñoom Yékini, Tyson, dafa amoon ngëm-ngëm, amoon lu mu bëgg, mooy la couronne, ak lu mën a xew couronne bi dama koy jël indi ko Guédiawaye. Dama defe ne buy loolu amee, est-ce que jàppul ne il a atteint objectif yi mu doon atteindre, mu waroon atteindre yëpp da ko atteindre? Parce que li Balla Gaye indi kay contre Boy Niang, mën na jàpp tànk Boy Niang pare te mu mënoo amoo ci benn xam-xam ba Boy Niang am confiance bi mu war a am ba mën koo daan. Loolu quand même il fallait le faire, c'était pas évident.
Dëgg la.
Loolu nag xaw na ma jaaxal ci Balla Gaye, dama xamul nag lan la. Boo ko jegewul nag xam entraîné ak moom, peut-être doo xam lan la. Waaw, doo xam lan la.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañu baax, jërëjëf, merci.
Jërëjëf.